Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Situation Covid 19 bi fii ñu ci toll moom, vraiment doon na loo xam ne lu ma naqarlu la, ndaxte li tax mu naqar ma mooy mesures yi ñu ci jël. Man laata ñuy yegg ci jëli mesure, xalaatoon naa ci ba bindoon naa ci sax ci loolu, waaye malheureusement yaa mel na ni sama mbind moomu jëluñ ko en considération. Ndaxte bu dee lii nga xam ne moom mooy denrée alimentaire yi ñu doon jàppalee néew ji doole yi, man la ma waxoon rek laa maintenir ba tey, mooy newoon naa bu fekkee président de yéeneem ci néew ji doole yi rafet na, waaye bu fekkee nii la ko bëgg a doxalee, muy séddale ay denrées alimentaires, boo moytuwul la mu ciy séentu du ko ci gis. Te loolu ba tey jii man moom laa gëm. Dama jàpp ni milliards yi ñuy xam ni moom la ñu def ci ceeb beeg diwlin ak yi ca topp, bu fekkoon ni dañ ko dugal subventionné ko denrée yooyu, askan wi ka ca kaw, ka ca baadoola ba, ka ca am ak amul, ñépp dinañ ci bokk yem. Ndax dinañ xam ni sénégalais boo dem ci bitik di jënd ceeb, la nga ko daan jënde ñuy la genn wàll gi lay jar, suukar la mu daan jar genn wàll gi lay jar, diwlin la mu daan jar genn wàll gi lay jar. Kon kooku ku ci nekk di nga yëg ni am na njariñ, te di nga ko yëgal sa bopp, te ñëpp lay yëg, ñëpp lay daj. Waaye doxalin bii ñu doxale muy séddale ay denrée, lii rek la mënoon a demee. Ma nga commencé ci ca kaw ka ñu jox ceeb ba ni ko utal ceeb bu baax nga joxe ko, ñëw ba ci ñi ciy séddale, ba ci koñ yeeg gox-goxaat yi ñi koy séddale ci boppam, ndaxte defu yaamu neex rek lañu. Man sama bopp déjà damay déglu en tant que leader responsable, dañ may téléphoné ci dëkk bu nekk, ba ci Dakar, ci cité comico yi nga xam ni man maa nekkoon président ba, muy cité militaire yi, di ma wax ay kon situation yoo xam ni moo am ci yeneen dëkk yépp, ba ci Touba gi, muy lan ñoo nga xam ni ñoo yayoo loolu sax ndeysaan te duñu ko gis, am ñoo xam ni yayowuñu ko, seeni kër ay seeku ceeb yu bari du fa dugg ak ay suukar ñu koy stocké. Mu doon lu ñaaw lool loo nga xam ne ni bu dul dara sax ñun en tant que ay croyant, ay jullit, muy jullit beeg catholique bi, loolu ku ko lekk xamal ni riba nga lekk, ndaxte loo nga xam ne dañ ni pour néew ji doole yi la, yow doo néew ji doole ba pare nga jël ko, jël ci loo nga xam ne sax moo ëpp la nga waroon a am, te dëgg-dëgg loolu riba la, ku nekk xam na ko. Waaye noonu rek la mën a demee. Bu dee itam wàllu feebar bi, man dama jàpp ni nii nga xam ni moom lañ ko communiqué woon ministère de la santé, bëgg ni askan yépp rek nañu protéger wu, nañu nàngam. Suñu xalaatoon teelu woon bu baax mesures yi ñu waroon a jël mooy ñi nga xam ni seeni at risque la, parce que seetlu nañ ni ñi nga xam ne dañoo âgé toll ci 60 at jëm kaw, ñooñu la fe ñoo gën a exposé wu ci feebar bi, ak ñi nga xam ni dañoo yore yenn feebar yi comme ay cardiaque ak ay diabète ak yooyu. Kon bu fekkoon ni kon te booba dañoo xamaloon sénégalais yi feebar bi naka la, xamal leen ni bu leen alarmé wu, bu leen tiit, bu leen jàq, waaye képp kuy mag am 60 ans jëm kaw nañ koy defal mesure yi, di ko ci jàppale, njabootam di ko ci jàppale. Képp ku am feebar yi nga xam ni feebar yi baaxul ci feebar bi tamit, nañ ko ciy jàppale moom ci mesure yooyu. Yaakaar naa ne bu ñu defoon noonu tey, yëf yi du yegg fii, dinañ ko gaaw mën a maîtriser. Waaye boo fekkee ni dañoo ni rek nii ñu def ni ñëpp gone ak ndaw réew mépp nga leen na ñëpp tëju, na ñëpp moytu ba nga xam ni ku nekk yaa ngi moytul sa bopp sa morom, ca dëgg-dëgg du woon solution, te lu ñuy gën di dem di gis ni loolu du solution. Ba tax na daal man daal dama jàpp ni am réew daal te dëgg-dëgg bu mbir yenn amee nañ koy waxtaanee nañ ko war a waxtaaneel, ndaxte lii bu dee mbirum wér-gu-yaram, man dama mënula concevoir d'abord muy mbirum wér-gu-yaram, te boobu ba léegi réew yépp ñoo ngi xool ci wàll wu ne ci pajum médecine ak pajum tradition, waaye ñun Sénégal ba léegi man déggaguma ñu wax ci fajum Maam mi fajum cosaan ndax mën na ci dara wala déet, te am ay réew yoo xam ne def nañ ko ñoom ba gis ci ay résultats. Parce que même OMS ci boppam dem nañu, bu ñu demee ñoom seen bopp ba reconnaître ni kat médecine traditionnelle war nañ ko impliquer ci recherche yi. Mais loolu firnde la, firnde la. Madagascar suñ demee ba am seeni garab, seeni médecine traditionnelle, gis benn garab boo xam ne bu dul dara am na ay résultats yu mu def, firnde la. Kon ñun Sénégal lan moo tee? Man jàpp naa ni ca dëgg-dëgg ñi ko doon conseiller, ñi doon xalaatal président de la République ñu mu recevoir homme politique yi ba feebar bi amee ci palais ba, man jàpp naa ni man bu doon man de damaa nekkoon seen place, dama naan ko bu mu recevoir ku dul koo xam ne xam-xamam ci wàllu paj la nekk, muy docteur yi ak faj traditionnel yi, yaa man yeeg ñi jëfandikoo sunguf ak reen ak i xob. Ñooñu recevoir leen, boole leen ci, dajale leen ci benn cadre, ñu def ay recherche, nga boole leen ak médecins yi ak docteurs yi tubaab yi, ñu boole def seeni recherche, gëstu feebar bi, jox leen ay malade. Loolu bu ñu ko defoon, ragal naa ni tey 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 dinañ gis solution yoo xam ne yu positive lay doon. Ñun am nañ sax avantage boo xamee ne am na docteur bu ñu daan docteur Bodoussou, docteur la woon ci tubaab, ci pajum tubaab, mais ba mu demee ba gëstu ba gëstu ba gëstu, fi mu ne nii dafa dem daal di recycler waat, maanaam su mu waat mbubbum docteur tubaabam, dem ci pajum cosaan mi di ci def ay résultats. Boo demee hôpital Kër Massar, ba hôpital traditionnel Kër Massar, day ànd ak ñoom di liggéey, di ci def ay résultats yu am solo, di wër ci àdduna bi, biir Afrique, un peu partout. Donc kon ca dëgg-dëgg développement daal lépp day yàgg nañu di wax ni feebar bu mën di doon, la doon garabam mi ngi ci ka mu dal fa mu ne, ci gox ba mu ne. Waaw, kon boog feebar sibbiru bi nga xam ne mu ngi Sénégal du mën a bokk ak feebaru sibbiru ba ne France. Parce que benn feebar bi mën nañ ko tudde benn tur, waaye nag ni muy mel Sénégal bokkul ak ni muy mel ci réew mu sedd mi, bokkul ak ni muy mel ci réew mi nga xam ne dafa bëri ndox, fu mel ni Gabon, ndax Sénégal bëriwul ndox, pays sahélien lañ ñun. Waaw, ba pare dafa tàng. Waaw, bokkul. Kon yooyu yëpp dafa am ay la nga xam ni kon mooy waral garab yi nga xam ni kon moom la ñuy soxla du mën a bokk, du doon benn garab gi. Waaw, kon ba neexul ba neexul, mais daal ñun suñu problème daal mooy lenn daal: président Macky Sall daal xam naa ne am na yéene, bëgg na bu baax, te am na volonté bi, te bëgg na aw xeetam. Waaye nag segam am réew moom benn bopp rek yoru ko, waaye ñi koy xelal ñoo ëppati solo. Ñi koy xelal moom neexul ba neexul, mais trouvé gul ñi koy xelal ñi nga xam ni ñoo ko war a xelal, ndaxte yàgg bëri na ay mesures yu bëri yu ñuy jël yoo xam ne daal neexul ba neexul, mais saa yu ñu ko jëlee rek liñ ciy xalaat duñ ko jot, duñ ko gis. Waaw, loolu daal xam naa ne moom jóoree moom doon ñaan daal moom président daal mu xoolaat entourage am, xoolaat ñi nga xam ni bëgg nañ seenum réew te mu jaral leen lenn li, ñi nga xam ni jiitaluñu seen poos, ñi nga xam ni jiitaluñu seen tur, ñi nga xam ni nawloo nañu Sénégalais yi, mu déglu leen te ci seeni conseil. Waaw, te bañ a déglu rek ñi nga xam ni dañ ko naan rek loo def noonu la, ndaxte kat kenn matul. Waaw, ku mat amul, yonent Yàlla moo gën a mat ci ñëpp, waaye moom sax teewul da daan déglu saaba yi, da daan dem bay déglu ay soxnaam. Kon boo kenn matul. Loolu daal laa xam ne moom président bu fekkoon ni jubanti na loolu, waaw, macha Allah, li fi mu bëgg a yóbbu réew mi dina fa yàgg, te it mérité na ko, ndax te itam am na volonté bi, te moo gën a doon ndaw ci président yi jiite Sénégal. Te ñaanal naa ko kooku, yéene naa ko ko.